Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bii di Sunugal 24, di am mbégte lool ak bànneex ci dellusiwaat fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission Kër Mbayang, ni ñu koy defee saa su ne. Santaat Yàlla bu baax moom mi ñu kàttanal ba ñu ñëw teew, waaye sant leen yéen yi nga xamante ni lu ñu indi lu ne da ngeen koy consommé. Loolu nag tax ba saa su ne rek li ñu leen di jox dañ koy seet seetantal ko mu tegu fu wóor fu leer. Ñu fi indi ay borom xam-xam yoo xamante ni kenn nattableetul seen xam-xam ndax ñëpp a leen xam. Waaye nag dañuy jël rep lépp rek teg ci loxoy sunu borom mi nga xamante ni mooy sottal. Képp ku fëgg seeni bunt rek, Yàlla na Yàlla sottal sa mbir. Tey nag ki ñu indi di gan ci biir kër gi, waaye nag du gan ci réseaux sociaux, ndax tabarkàlla macha Allah, ni ma koy waxee saa su ne rek, la ca maam sët a koy jël, lu mu donn la, jàng ko, gëstu ko, loolu yëpp dinañ ci xam dara ci biir émission bi. Waaye nag comme sore bu ñu dama koy bàyyi moom Sëñ Cheikh Ndiaye bu Daaru Assane Ndiaye, macha Allah, ca Njare Ndiaye. Yaakaar naa ni ma ko waxee noonu la de. Cheikh bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ndiaye Njare. Waaw soxna Mbaye, maa ngi doon ziar baax. Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmani rahim. Wal asri inna linsaana lafi xusrin illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Ginnaaw bi leen di yonent bi sant sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd ak wér.
Amiin.
Di ñaanal ki nga xam ne mooy sama bunt Sëriñ Daaru Asan Njaay di Cheikh Abdou Khadim Njaay, di koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér. Ñaaw bismillah.
Am na solo. Serigne Cheikh Ndiaye Njare moom lañ lay woowee. Serigne Cheikh Ndiaye Njare mooy kan ak fu mu jàngee?
Waaw, Serigne Cheikh Ndiaye Njare ab dongab daara la, di taalibe Serigne Touba. Waaw, di sëtub Sëriñ Daaru Asan Njaay. Ñu gën kaa xam te am njare njare. Dëkk Touba Daaru Njaay. Waaw, sëtub Sëriñ Daaru Asan Njaay. Sëriñ Daaru Asan Njaay nag magum lislaam la woon, magum wàlliwu la woon, taalibe Serigne Touba la woon. Addunaam lépp ci jaamu Yàlla la ko defoon, ci kurus, ci turu Yàlla. Waaw, loola si la daan xëy, si la daan gont. Waaw, ku am ngërëma Sëriñ Touba la. Waaw.
Serigne Darou Assane Ndiaye.
Waaw.
Mu nekk koo xamante ni kenn dootu ko laajte ndax sa maam la, la ca moom danga koo donn comme ni mu ko waxee wala déet?
Waaw, sama maam la. Ndax yaakaar naa diggante sama diggante Sëriñ Daaru Asan ñaara si dox. Te muy sama papa ak ki jur sama papa.
Muy sa maam.
Waaw, ñaara si dox. Waaw, xam-xam bi nag li su bari doonu naa ko, waaye xam-xam du doy.
Du doy.
Heure boo xëyee suba rek yaa ngi xam loo xam ne mosoo kaa xam. Waaw, te man xam-xam noonu la ma koy doxalee. Waaw, fu ne gëstu ji naa ko. Fu ne dem naa fa gëstu ji ko ti li wër réew mi. Waaw, ak li nga xam ne ci njare si la nekk. Waaw, loolu rek mën naa sukkandiku di si ñaan, te comme si ñaanal Yàlla suñu borom mu nangul ma ko ci xam-xamu njare bi. Waaw, waaye lu ma gis rek mu xam ne jariñ na doomu aadama yi, lu baax la, dama koy jël jëfe ko.
Am na solo. Mu ngi noonu, Serigne Cheikh Ndiaye Njare moom la ñu dalal tey ci émission bi, war a séq waxtaan ak moom. Li ma leen ko waxee, lu waay doon dafay daal di dëgër, waaye nag boo ci boolee dem gëstu ji itam dara du ci manqué. Kon tabarkàlla macha Allah, ci yoon woowu la tegu. Tegu ci yoon woowu moo tax nag képp koo xamante ni xam nga waa Njare Ndiaye googu, waa kër Daaru Assane Ndiaye, rawatina Serigne Cheikh Ndiaye mii muy yëngu ci seet ci lu am solo. Da ngay seet wala da ngay listixaar, fanaanoo la, pitaaw la, biddéew la, wala nan ngay seetee?
Waaw soxna Mbaye, seet ñaari façon laa si yor. Waaw, naa fanaanoo, naa seet jooni jooni, naa def ramli.
Ramli.
Waaw. Ramli seetu suus lan koy defee.
Mooy tomb yi.
Waaw. Non, yooyu bokkut ak tomb. Yooyu sama biir secret la, waaw.
Bokkut ak tomb. Ah, sa secret la.
Privé la quoi, pour ma wax la ko. Waaw, Misaal laa la jox rek, waaw.
Ah, privé la.
Boobu naa ko def.
Doo ma ci may?
Waaw, non, suñu weetee ma jox la si. Suñu weetee ma jox la ba si des na li saxaar nag naa ko def. Fu waay man di nekk, fu waay man di toll. Su ma woowee ma seetal ko, su ñëwee ma seetal ko. Waaw.
Nga seetal ko te Li nga ko ciy wax du deñ.
Ma seetal ko. Li ma koy seet, li ma ko si wax du deñ. Lu wér naañ laa koy wax. Seet moom bokk na te li nga xam ne moom wax bokk na xam-xam bu jiitu ti man. Lépp lu ma si wax suba ba ngoon, man ka nga bindi téere takk. Ndax xam ne xalaa ku langali da nga gis.
Da nga ko gis.
Incha Allah.
Muy lu am solo ci wàllu seet, duñ ci sori lool parce que macha Allah ku la xam-xam ne seet sa mbir la. Waaye ba tey itam dañuy dellu njare, am ay secret yoo xamante ni moo fa nekk. Lu ci mel ni ak ndomba, ndomb ak njare. Ndomb ak njare gi, lu waral ngeen duppee ko ndomb ak njare, te it lu waral itam ñëpp di daw di ko wut si?
Waa ndomba njare gi, yaakaar naa man bokk na ci ñi nga xam ne man maa ko njëkk commencé de jox, man maa ko tudde ndomb ak njare. Lu ma gëstu lu ba am ko muy xam-xamu njare. Ndomba gi nag ay yu bari, ay njariñ yu baree ngi si. Bii si jiitu, doo rey nit, nit du la rey. Doo rey nit, nit du la rey.
Boole si tamit doo jommi. Doo deetu ndox. Junne du la junne, doo dajeeg junne, doo dajeeg rab, doo dajeeg benn yàqu-yàqu. Fetal du la jam. Soo ko takkee.
Ah, tul la en même temps.
Waaw, dafa ànd ak tul, waaw. Soo ko takkee, foo nekk fu ne yaa fa kilifa nga fay doon. Te loo dugg lu ne day sotti. Waaw, loo xëccoo lu ne day sotti. Incha allahu rabbi. Te yooyu lay dox.
Ci yooyu lay dox.
Waaw, te yooyu rek lay dox.
Mais xanaa dafa barkeel moo tax nga tuddee ko njare.
Waaw, dafa non, day secret njare. Waaw, xam nga njare dañ leen a xam ci wàllum xam-xam, wàllu cosaan, wàllu faj. Dañ leen wàllum ñaan. Dañ leen see xam. Waaw.
Nga tuddee ko ndomb.
Waaw, loo tax ma tuddee ndong njare, te secret bi ci njare la génnee. Loo tax ma tuddee ko ndomb ak njare.
Te secret bi it da nga koy denc.
Waaw, secret bi dama koy denc.
Waaw, ba tey gis nga ko, secret bi da koy denc. Macha Allah, waaye nag man ak moom du ñu bàyyante, dinaa ko topp ba mu sës ci biiru wis bi. Su ko defee bu gersoo dina ma wax secret bi lan la ci seet gi ak li nga xamante ni moom mooy ndomba gi. Ma fàttali leen rek ne ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare mi ngi dëkk fii ci diwaanu Cambérène. Nga mën ko am ci 76 367 57 98, 76 367 57 98, wala nga am ci 78 475 27 82, 78 475 27 82 moom mooy numéro am. Mi ngi fii ci diwaanu Ndakaaru. Waaye ba tey ci wàllu ñaan, ci secret yi nga xamante ni moom moo tax ma indi la fii, am na ci ndombo goo xamante ni laal yàqu laa ko tuddee. Yow nag beneen tur nga ko wutal, mais man xam naa ni ku la laal da ngay yàqu.
Waaw, ndomba googu soxna Mbaye, ku la laal ma laal la la tudd.
Ku la laal yow yaa koy laal?
Non, non, waa ki takk ndomba gi.
Waaw.
Ku la ko moom su ko laalee.
Waaw.
Waaw, mu laal la.
Loolu lu muy firi?
Waaw, maam loolu lu muy firi tey soo ko takkee, maam ku lay jéem lu bon, mu lay jéem a liggéey wala mu jéem laa yàq, day këpp te kawam. Day tëdd feebar. Te su feebaree, fii seetu woo ko nga jéggal ko, wala mu seet si la nga jéggal ko, du tane. Il faut nga seetu ko wala mu seet si la, waaye su ngeen gisantiwut, feebar boobu mën na kaa tëdd daal, waaye du mës a jug. Su xasee ba daanu moom feebar bi du mës a jug. Fii seetu woo ko nga jéggal ko wala mu seet si la nga jéggal ko, ñaar yooyu rek moo si am.
Mais foog mu toog wax ak yow.
Waaw, foofu mu toog wax ak yow nga jéggalu ko, mu ñëw nga jéggalu ko. Waaye lu defu loolu, feebar bi du jugti moom. Fu mu toll da koy tëdd.
Te ci saa si lay doon joni joni moom laa dégg.
Jooni jooni lay doon, waaw. Incha allah rabbi, jooni jooni lay doon.
Mais ndomba googu gaa yaa ngi laaj ndax metti na wala mettiwul de.
Waaw.
Pour am ci.
Waaw, non, méttiwul noonu, ko am chance rek mën nga kaa am. Waaw, ndax du ku jug am ko, waaye ko am chance mën nga see jot.
Xanaa dafa yombul liggéey bi?
Waaw, liggéey bi moom metti na moom, ndax lu baax la. Lu baax la, xam na lu baax moom faaw mu metti. Waaw, loolu moo waral loolu.
Loolu moo waral loolu. Muy lu am solo. Ba tey ci njare lay des, parce que gis naa sa kër maam wala sa kër waajur, képp koo xamante ni rab daf la sonal, même bu fekkee da ngay say, boo dugg see ci ëtt ba, dañ lay tekki nga doxal sa bopp. Yan secret ngeen di jëfandikoo ci wàllu rab bay faj nit ñi ci wàllu rab, moo xam kii crise, moo xam ki rab di yàqal, ki mu teree am doom, ki mu teree am borom kër, ki nga xamante ni koom-koomam dafa dem ba rab yàq ko, yan secret ngeen di jëfandikoo?
Waaw, secret rab yaakaar naa yàgg naa kaa faj te maa si am résultat yu baree bari. Bokk na li nga xam ne tamit Yàlla suñu borom mi ngi ma si nangul sama mayte ak ñaan. Waaw, rab bu dee dalaa jàpp, soo dikkee ba ma xool ko, côté bu mu la war a fajee rek du génn bàqara ba naasi. Waaw, saa Alxuraan la.
Alxuraan la. D'accord.
Ay sangat lay doon. Bàqara ba naasi. Rab nag neex naa faj, naqari naa faj. Waaw, yaay xool buntu ba nga koy jaaree rek nga faj ko. Ndax rab dafa nekk ci loo xam ne dafa nekk ci nit. Yàlla suñu borom moo ko moo ñaare nit ñi, deret dawee ci nit lay dawee ci nit.
Rab.
Waaw, moom rab. Rab kenn mun kaa tàggaleeg nit. Foo jëm yaay ànd ak moom. Kenn du ko dindi nit.
Kenn du ko dindi.
Kenn du ko dindi. Foo jëm yaa ànd ak moom, day nekk benn diggante rek boo xam ne moo lay foofu lay nekk, moo lay yàqal. Waaye soo ko xoolee nag placé ko, bu dee ay sarax la laaj wala ay ñaan wala lu mu si mën a doon, nga sangat ko ba nga xam ne maam lam la daan yàqal ak lam la daan dugal ak a génnee, loolu day denc yow ba ngeen juboo. Ndax tey bëgg na, bari na ñu bëgg soxna, rab moo leen téye. Bari na ñu bëgg jëkkër, rab moo leen téye. Bari ñu nekk seen liggéey, liggéey ba yàqu, rab moo leen téye. Bari na ñu nekk seen liggéey ngi am ay tolof tolof, ngi dem ba gisatuñ seen liggéey ci kër gi, ak fu ñu bërëb bu ñu mën a liggéeyee, rab moo leen téye. Rab day dem ba nga xam ne yow da lay indil yoo xam ne doo xam lan la, da yaakaar ne ab liggéey la sax te du liggéey, rab la. Waaw, rab moom baaxut. Waaw, baaxut.
Moom la ñuy wax àndandoo.
Waaw, moom la ñuy wax àndandoo, benn la rek.
D'accord.
Waaw.
D'accord.
Ma gis itam ne ki nga xamante ni mooy kër Serigne Cheikh Ndiaye Njare, nekk koo xamante ni ci wàllu am doom daf ciy faj lu baree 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 bare, ba am ci sax des fois léeg-léeg ñoo xamante ni dañ koy tuddee doom wala ñu woo ko ne ko kaay tuddal si ma.
Bari na Bari na.
Wala di ko bootal ak yooyu. Wàllu am doom ci jigéen ñi surtout. Ñooñu secret bi lan la moom tamit ak ñaata temps nga koy faj?
Waaw, bu dee wàllum am doom, xam nga jigéen ñi tamit ba nëgën tamit loolu wàllum rab da leen di baare. Da leen di baare. Am na ñoo xam ne dañ leen di téye. Am loo xam ne ay mbir yu leen def suuf la xam ne fu fan laa kul àll duñ mas a am takk ndeer. Waaw, waaye loolu lu mu si mën doon lu ne tamit bala na see def ay ñaan danañ ko xool. Suñ ko xoolee rek ñaan bi day yomb, ndax yoo na secret yu wér wér yoo xam ne suñ la su ko defalee ay ñaan 2 mois doo ko am te demoo hôpital def testé, incha Allah rabbi.
Ñu ne la.
Waaw, 2 mois la, te 2 mois incha Allah, te 2 mois duñ la si ñaanal te demoo hôpital def test.
D'accord.
Waaw.
Muy lu am solo, jigéen ñu bari di ko ci sant ci wàllu am doom. Macha Allah, ma leen di wax rek jël leen numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi, ngeen mën a dem ci moom waxtaan ak moom, su ko defee rek mu jàppale leen. Te it nag lépp daf koy oyofal ndax macha Allah ni mu yaroo ak fi mu fekk baax, ñooñu di ñu teg nit lu mu mënul. Donc mu ngi noonu, Serigne Cheikh Ndiaye Njare moom la ñu àndal ci biir émission bi. Wax naa leen ko, numéro yaa ngi noonu ci suuf écran bi. Waaye ba tey itam am na leneen loo xamante ni seen secret la, amul kenn koo xamante ni dafay langoo ak yéen, maanaam ñàkk wala langoo ak yéen mu ne samay mbir dafa tëju, bunt bu ma fëgg dafay jafe ci man. Lan ngeen di jëfandikoo foofa? Alxuraan la wala sunguf la war a doon? Parce que en général dañuy wax ne càngat pour ubbeeku sunguf lay doon, reen lay doon. Waa Njare ñoom lan la ñuy jëfandikoo, rawatina Serigne Cheikh Ndiaye?
Waaw, càngat bari na ay ubbeeku. Waaw, bi si njëkk alxuraan dana si def ay càngat, ak sunguf danañ si def ay càngat. Waaw, ça n'est pas yaa xool ci nit ki rek maam li nga ko war a mën a ñaanale, ndax am ñoo xam ne alxuraan gaaw leen a jàpp. Waaw, ndax duñ jub, duñ set yombu leen. Am na ñoo xam ne nag fu mu toll dañuy sell, ñooñu soo leen jox alxuraan rek da leen di jàpp. Am ñoo xam ne pour suñ loo tax soo leen dee ñaan pour ubbeeku, am ñoo xam ne sunguf si sunguf nga leen jox. Waaye sunguf soosi dañ kaa composé alxuraan.
Alxuraan.
Waaw, alxuraan lañ koy composé. Waaye càngat yi si des nag pour ubbeeku, pour dëgg te ubbeeku, alxuraan la.
Alxuraan.
Waaw, ndax yooyu man samay ubbeeku bala ma la kaa jox il faut ma def si muslaay. Waaw, ndax ubbeeku dafa am doole, ndax soo ubbeeku moom ubbeeku mook bayre rek la. Sa lépp day dox.
Mook bayre bi.
Mook ubbeeku laa, mook bayre rek su réewuñu.
Waaw.
Ndax ubbeeku sa lépp lay dox.
D'accord.
Waaw.
Kon sëñ Cheikh Ndiaye day def bayre.
Damay def bayre. Damay def bayre yu saf sàpp. Waaw, yu wex xat, yaa xool noo ko bëggee ak loo bëgg nekk ak looy mën di lijjanti ak looy mën di jiite. Mën naa la defar bayre boo xam ne foo tool dañ lay dégg, foo tool ngi naan manga manga. Bayre yi nag dafa bari façon. Waaw, naa defar bayre boo xam ne bayre njaay lay doon. Bayre njaay pour jënd ak jaay.
Waaw.
Naa defar bayre boo xam ne pour bayre nit lay doon.
Mbooloo mi
mbooloo jigéen ak góor ñëpp bëgg la. Naa defar bayre boo xam ne pour bërëb loo xam ne danga bëgg a jaay, moo xam ndaamaar wala oto wala lu mu si mën du doon nga bëgg kaa jaay. Naa ko defar. Ñetti façon bayre yooyu laay liggéey.
Gis naa ñoo xamante ni dañuy yor comme par exemple seen terrain wala suuf wala dara bëgg koo jaay. Ñu ne yoon bi baaxul, terrain bi baaxul, nangam sangam, nga defal ko ci loo xamante ni terrain bi day daal di jar ci saase.
Li ma koy def su ma suulee te biir kër ga, balaa mat un mois terrain bi jar. Balaa mat un mois terrain bi jar.
Terrain bi jar.
Terrain bi jar.
Ndax bayre ba.
Incha Allah rabbi. Non non, loolu du bayre.
Loolu ubbeeku.
Loolu du bayre. Loolu njarata la.
Njarata.
Njarata.
D'accord.
Njarata la, waaw.
Loo jaay mu jar.
Waaw, loo jaay mu jar.
Ñëpp di la wuy si.
Waaw, loolu lu tëwoo jar. Nga def si ay ñaan mu jar.
D'accord.
Waaw, loolu wëg tëg bayre.
Bayre bi moom day saf sap. Nit ki nga xamante ni dafa bëgg mbooloo wuy si ko, rawatina sunu mbokki artistes yi, ñoom ñu ci bari dañuy dem ci Serigne Cheikh Ndiaye mi, su ko defee mu defal leen wàllu ñaan. Tabarkàlla macha Allah, xam nañ ci ñenn nag ñoo xamante ni ñu ngi dem ci moom. Waaye ba tey itam am na leneen loo xamante ni itam ci jamonoom la ñu toll, muy wàllu concours. Concours da nga ciy def ay ñaan, raw moo xam kii examen, moo xam kii concours pour bëgg benn diplôme bi, wala kii concours bëgg benn place bi, surtout wàllu place kooku da nga ciy def ay ñaan.
Waaw, loolu dama si def ay ñaan. Kuy concours pour bëgg examen wala bac wala këyit yooyu mën di xëccool, incha Allah rabbi, suñ si déggantee ma defal la ko, ma defal la ay ñaan da nga ko bëggee te danga si jot. Loolu tamit liggéey bu ma Yàlla suñu borom jox ak jagleel la. Lu wér laa si yor. Waaw, yaakaar naa reteegu ma si ñi ma si dala jëflanteel.
D'accord.
Ak ku man di doon ak looy mën di xëccoo ak poste booy mën di yor, su la si ñaanee Yàlla suñu borom jox la pee nga jël ndam. Ba si sama safoor bii ma indi ma nga nee. Waaw.
Maa ne ah Abdou. Canada la war a dem. La wii bi la wee bi nga jëm. Ay at a ngi nii lu mat 4 at mi déposé visa mënut a fexe ba am ko.
Dëgg la.
Waaw, bi ma ko waxee laa jëflante moom defal ko ko isa bi visa bi génn na.
Ba tax mu bàyyi lépp ñëw pour témoigner.
Waaw, loolu tax mu ngi nii otoom la indi.
Du fi waxee de.
Sama oto bi la indi, moom moo ko doon dawal. Waaw, maa nee toog.
Mu ngi noonu, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, mi ngi toog jàkkaarloog ñun, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko kontaane, di ko wax ne ko nag fii doo fi témoigner, ndax li ñuy wax rek doy na mbokki internet yi ñuy seetaan, kon loolu rek moom moo ci am solo. Waaye itam leneen loo xamante ni itam ba ci wàllu toppatoo kayit googu, ki nga xamante ni sax dafay wut liggéey ak ki am liggéey ba pare bëgg a des ci bërëbu liggéeykaay ba, yooyu yëpp tam am na ay secret.
Waaw, yooyu yëpp am na secret. Ki nga xam ne dafa bëgg liggéey mënut a fexe ba am liggéey, kooku incha allah rabbi ay càngat lan koy jox. Suñ ko defee dana am liggéey te dana ubbeeku, te fa mu nekk tamit dana fa nekk ba doyal. Waaw, du nekk fenn ban xatal ko. Waaw, te kum fa fekk nga raw ko dana la roppi.
Dana la dab.
Dana la roppi, waaw, roppi xam nga roppi, waaw, ba romb la.
D'accord.
Bu dee koo xam ne nag dafa nekk ci bërëb di liggéey, loolu kooku dañ koy dij. Loolu naan doot.
Doot.
Waaw.
Dott ko ci bërëbu liggéeykaay.
Doot ko te bërëbu liggéeykaay ba.
D'accord.
Yaa fay nekk liggéey ba korog nga fa bëgg a jógee, waaye kenn du la mas a dàq. Waaw, moom bu doon contrat lan la signal, contrat bi jeex sax su accès dañ koy yokkaat.
Renouveler waat.
Renouveler waat. Waaw, loolu liggéey, xeeti liggéey yooyu tamit dama say ñaan.
Am na solo.
Waaw.
Am na solo bu baax a baax. Ndax Serigne Cheikh Ndiaye yàgg na fii ci diwaanu Ndakaaru?
Waaw, yàgg naa fi nag, yàgg naa fi, yàgg naa, maa ngi fi léegi ma am fi 25 ans.
25 ans.
Waaw.
Di yëngu ci wàllu ñaan.
Léegi ma am ko léegi 25 ans, maam li yëngu tam ñaan, waxuma Ndakaaru ga, 25 ans léegi ma am ko ci wàllum ñaan.
Waaw.
Waaw, man Touba laa nekkoon, fa laa commencé njëkkoon a ñaan. Waaw, bu yàgg nag sama indi Ndakaaru nag dama fay indi, waaye du loo xam ne lu ma sabablu la.
D'accord.
Waaw, lu ma sabablu, damaa dem ba nga xam ne liggéey bi li ma si am résultat kat, xëy na su ma dikkee fii kat dana gën a yokk. Waaw, xëy na population ba fii leen ëppee. Loo tax ñu indi ma fii, wutal ma kër gu ma nekk, ma fiy liggéeyee. Waaye bu dee wàllum ñaan moom yàgg naa si trop. Waaye bu dee Dakaaru gi moom 5 at laa fi amagul.
5 at.
Waaw.
5 at du 5 fan. Macha allah, fa tabarakallah, mi ngi fi bëgg a yàq ni ma leen ko waxee. Li tax ma dugg ci foofu, ndax li ko fi indi du ay caaxaan. Ku mu jëflanteel mu kontaan ci moom, ñëw wut kër, dégg ngeen ko ni mu ko waxee, dugal ko fa, teg ko fa, di ko defal léppam. Macha allah, loolu moo tax nag ñu xëccu ba indil leen ko ci émission bi. Di leen fàttali rek ni numéro am 76 la 367 57 98 wala 78 475 27 82 mooy ay numéro am. Su ko defee rek nga daal di jokkoo ak moom, fekk fële ci diwaanu Cambérène. Mais sëñ Ndiaye, gis naa ni tam ku ñu liggéey yaa ci man.
Waaw.
Am na ñoo xamante ni découragé nañ seen àdduna, ñu ngi tëdd benn place di xaar Yàlla. Waaye booba dafa fekk jàkkaarloowuñu ak ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Ndiaye Njare, mu defal leen loo xamante ni day dindi liggéey bi, sekki ko ne dégg teg ko ne. Lan mooy secret bi? Xanaa boobu di nga ma ko wax.
Waaw, boobu naa la ko wax. Maam liggéey kun li loolu dafa bari, dafa bari, dafa bari ci jamono ji. Daanaka rarement ngay dox say mbir na war a doxee te amoo ay def-def. Waaye loolu nag incha allah rabbi naa ko dindi. Soo dikkee, képp ku mën di liggéey, lii ma lay wax mosoo kaa dégg fenn te fii nga koy doog a déggee. Képp ku ma sa ku yàq ku ñaaw njort na liggéey nan la, soo nga sa kër nga tubb te suuf sa indi. Soo dikkee fi nga toog nii, fi laa lay génnee liggéey bi jox la ko. Su ma ñëwee sa kër sulli la liggéey ba. Bu dee sa liggéey yaram la, ma toj ko. Bu dee nekkuñu fa nga nekk dafa sori, ma tojale ko ci kurus te ñaari guddi.
Ci ñaari guddi.
Ci ñaari guddi.
Mais bu dee yaa ngi ci dëkk bi, tibbal suuf si ci
Bu dee yaa ngi ci dëkk bi, tuubal suuf si kër gi indi, ma génne la liggéey ba fa te kër ga.
Nga jël sa bët dawal ko ci biir liggéey ba fa mu nekk ci biir kër ga, ne ko luqeet indi.
Non, bu dee dañ laa liggéey.
Waaw.
Da ngay dem seen kër. Nga tuub te suuf sa ñëw sama kër.
Waaw.
Ma génne la liggéey ba, liggéey bi sama kër nga koy gisee. Fa laa la koy wanee.
Moom laa la wax, sa kër ngay toll, jël sa bët dawal ko luqati liggéey
Waaw, waa kay, waa kay, mu leer naañi. Waaw, wala ma ñëw sa kër dem sullil la ko.
Loolu de kenn musuma ko wax.
Waaw.
Lu bees tax.
Loolu man rek maa la ko mas a wax, te ni ma ko waxee noonu laa koy defee.
Ah, te internet yaa ngi toog, ñoom am nañ sama numéro. Lu ci am lu ne dañ ma koy wax.
Waaw, incha allah rabbi, lu leer naañi la.
Réccuteef du ci am.
Waaw.
Macha allah, fa tabarakallah, yéen a ko déggandoo. Kon yaakaar naa ni ki yaramam di nege nege muy diis, mu dox mu di ko të, ay affaire am yépp tëju, ñu wax ko ne ko ay def-def la. Occasion baa ngi nii, soxna Mbayang dafay dox ci li nga xamante ni moo leen yitteel, mu di leen ko indil. Tabarkalla, macha allah, bu ngeen jëflanteeg moom rek, Yàlla mën na cee def sutura. Am na leneen loo xamante ni itam jigéen ñi bëgg nañ ko ci yow, muy wàllu noob. Góor ñi bëgg nañ ko ci yow, ki nga xamante ni day liggéey itam te déggowul ak patron, yooyu yëpp ci xeetu nopp lay daal di dugg. Nopp moom Dégg naa koo ko defal tey jii, semaine ba ci topp mën na gis résultat rapidement.
Waaw, soxna May, noonu moom bokk na ci li jiitu sama xam-xam. Loolu ni gone di fowantoo nii, noonu laa ko daan fowantoo bi may nekk ci daara ji. Waaw, ndax man ndongo daara laa woon. Loolu bokk na ci li ma njëkk a jàng. Waaw, yaakaar naa li ma siy def, ku ma ko defal, su ma ko defoon bàyyi ma sax mu topp ko.
Mu topp ko.
Waaw, su ma ko defoon bàyyi ma sax mu topp ko, mu ma laa kaneen.
D'accord.
Waaw, muy ku góor gi, muy ku jigéen gi.
D'accord.
Waaw, te li ma koy def am na gën kaa gaaw. Ñaata fan nga wax yow? 2 fan. Une semaine dafa bari. 3 fan laa la may.
3 fan.
3 fan.
Ma fas boobu dafa fekk ki ngay nopp mu ngi ci biir kër gi.
Non, nekk Europe nga naan.
Non, maanaam comme par exemple ki nga amal problème. Demagul wan la ginnaaw.
Waaw.
Mais bu xasee ba dem la wan la ginnaaw, des fois nee nañ day jafe.
Fu mu mën di dem, déggum la, même su yéen ko fu mu mën di dem, jox turam laa soxla ak sa tur, yéen ñaar. Yéen ñaar laa yéen am problème, man tamit yéen ñaar laa amal problème.
Waaw.
Fu yéen mën a jaar moom da ngeen mën ne mburoog soow. Waaw, ak fu yéen mën di nekk.
Ci 2 fan.
Ci 2 fan, ci 3 fan laa la wax.
3 fan.
Waaw, liggéeyu loolu liggéeyu fas la. Waaw, Tubaab ak comme si man di doon, dama koy jàpp.
Ak fas.
Ak ko ak nit nu mu mën di toll ak daraja lu mu mën di am. Su ma ko bëggee jàpp, jàpp ko.
Ku ko weddi na ñëw ci man.
Waaw, ku ko wedd na ñëw ti man. Waaw.
Na ñëw ci yow bu paree témoigner.
Su weetee ñëw ti yow na la Sëñ Cheikh Ndiaye Njare kat lim doon wax defal na ma ko ma gis. Ma defal ko.
Su ko gisul it na ma ko wax.
Soo gisul mu wax la ko na sëñ bi li mu doon wax defu ko.
Mais gars yi bu ñu gisee ñoom duñ ma wax.
Waaw, dan lay war di wax nag, gars yi dana war a am sa numéro.
Bu ñu gisee nag duñ ma wax, mais bu ñu gisul moom topp ma sonal ma, sëñ bi def na ma lii, sëñ bi def na ma laa. Loolu nag moom des fois moo ciy posé problème.
Nopp.
Xam naa ni ci wàllu ñaan liñ ci bëgg a wax yëpp xajul ci benn émission, ndax ni nga ko waxee ndongo daara nga. Tabarkàlla macha allah, xam-xam bi mi ngi fi. Te it nag rafetlu nañu ko lool lool. Waaye dañuy daal di sóobu ci xeetu jàngoro yi nga xamante ni moom moo am. Mu mel ni que am na loo xamante ni wax naa la ko man la sëriñ Cheikh, fit wi moom, fit wi nga am ba ne da ngay faj diabète ak tension, loolu bariwul ñu ko am. Nga ni ma fu wóor laa ko teg. Fan nga ko teg?
Waaw, maam loo gis lu ne rek Yàlla suñu borom moo koy def ci askan. Moo koy def ci famille. Maam xam-xam Yàlla suñu borom dafa am fu mu koy jaarale, dafa am fu muy soqee ko. Te xam-xam moom ku ko dégg xam génn xam ko ci njare. Waaw, te njare loo bëgg te xam-xam rek soo demee ma nga fa. Loo bëgg te ñaan ak xeetu fu mu mën di lu mu mën di lu mu mën di faj, soo demee da nga ko am. Loolu nag secret njare la. Waaw, secret njare te génnuti Alxuraan. Waaw, mi ngi diggante Bàqara ba Naasi. Waaw, génnuti Alxuraan. Te bu dee jabet dama koy faj ci diiru 7 fan. Diiru 7 fan.
Dégg naa booy ñëw da ngay dem defi sa test ba xam sa suukar ni mu toll, ñëw commencé sa traitement.
Waaw, nga
Soo paree dem defi jiwaat sa test, ñëw xool sa suukar fi mu toll.
Nga ñëw ko, waaw.
D'accord.
Ci 7 fan yooyu laa koy faj.
Ci 7 jours yi.
Waaw, ci 7 jours yi.
Waaw.
Bu dee tension moom dafa am benn lim boo xam ne ci Alxuraan la nekk. Si loolu lan lay ci lim boobu la ñuy jël ak sa tur. Ñuy adat ko am ay cangaay yu ñu la bindal. Mu ngeen méngoo. Loolu cangaay 90 guddi la. Waaw, yoo xam ne da ngay naan di sangu. Incha allah rabbi bépp feebar, waxuma la tension de, waaye lépp lu mu fekkoon sa yaram loo xam ne da koy indi ay benn ñeebel, da koy génne ba mu set wecc.
D'accord.
Waaw, moom tension.
Asma noonu ngeen ci mel ak faj bëñ.
Waaw, asma dama koy faj. Waaw, asma xam nga asma baaxut.
Déedéet.
Waaw, gone la gën a yeb nag moom su li day jàpp di lay sëqaloo, di lay indi ay Ngay xirlu di fat ak yooyu.
Ngay xeex di fat.
Moom dama koy faj, moom garabu sunguf laa si yor. Waaw, moom tamit dama koy faj, dama koy dindi ba xam ne dootu la dalati. Waaw, xam nga am ñoo xam dañ lay faj nii rek saaru calmé.
Waaw.
Waaye man dama la koy dindil.
Asma.
Waaw, moom asma dama koy dindi.
Li nga ciy laaj bari na wala bariwul?
Non, bariwul nag, man bariwut, du ma laaj bariwut.
Ndeysaan. Dafa sedd te
Waaw, man na baax rek, na nangu rek, na ñaan gi nangu rek. Ndax ñaan gu nangu kenn amut fayam.
Déedéet.
Kenn amut fayam. Nit ki soo doon fay ay millions sax te amoo ak fayam. Waaw, ndax feebar moom mooy nit.
Mooy nit.
Waaw, mooy nit.
Mooy noonu nit.
Waaw, mooy noonu nit.
Donc lu jëm ci wàllu bëñ buy metti.
Waaw, boobu tamit dama koy faj, sunguf laa si yor.
Waaw.
Waaw.
Dégg naa moom booy dugg si.
Boobu Soo dee dem doo ko yóbbaale.
ak bëñ buy metti. sooy ñëw mën ngaa indaale sa dibi teg.
Bu sedd, waaw, lekk yàpp fanaanoo xëyee si gontu si. Te soo ñëwee diggante bi mu la ko joxe foofu la seen bëñ di sedd, ak lu mu metti metti nag su mu la ko joxe bëñ bi day sedd.
Boobu tam ci secret njare la.
Waaw, boobu sekk na njare la, waaw.
D'accord. Dafa am fu wóor fu ñu ko teg, li waral ñu ne secret njare la, looloo tax ma dugal ko ci laaj bi, ndax bëñ moom seen moomeelu bopp la, bokkuñu ko kenn, dañ koy jël rek def ko seen yëfu bopp. Moo tax képp koo xamante ni affaire bëñ def la sonal, Jéem a seet si ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndiaye. Numéro yaa ngi noonu ci suufu téléphone bi, ci suufu écran bi kon, autant pour moi. Su ko defee rek ngeen mën ko jël daal di jokkoo ak moom. Waaye itam am na leneen loo xamante ni itam nit ñi dañ koy sàggane, muy waggar sa alal, rawatina lu mel ni kër. Serigne Cheikh Ndiaye day joxe gàllaaju kër. Man day war nga ma cee jox benn.
Soxna Mbaye, damay joxe gàllaaju kër te lu wér. Waaw, damay gàllaaj gi kaaraange dafa ànd ak kaaraange. Xam nga kër bala ngaa samp il faut nga wutal ko, wëral ko ndomba. Waaw, loolu ngi naan wër ndomba, maam wëral kër gi ba nga xam ne dara du dara, waaw, ñàkk ko ba nga xam ne amul fenn fu ne jam muy dugg. Waaw, loolu ci bunt kër gu mag gi moom laa koy def. Su la neexee yow mi borom kër gi ma takkal la ko. Waaw, waaye incha allah rabbi lépp luy xeetu saytaane, rab, junne, yàqu-yàqu, lépp lu fa waay def te lu bon du jàpp. Waaw, gàllaaj googu laa su yor.
Loolu avant ngay dëkk ci kër gi nga koy def wala boo dëkkee ci kër gi ba pare mën nga ko dabaatal?
Waaw, soo dëkkee ci kër gi mën naa la kaa defal. Avant ngay dëkk ci kër gi mën naa la kaa defal. Waaw, boo si def muy am. Ñaar yëpp a yam.
Am na solo.
Waaw, boo si def rek mu am. Waaw.
Incha allah. Cat la ñuy jeexale. Moom tam bokk na ci sa programme, wàllu cat.
Waaw, cat xam nga dafa baaxuti nit. Xam nga cat moom daanaka mooy nit. Waaw, bari nañu fi yàqule, cat moo leen yàqal. Yenente Yàlla Muusa bi mu waxee Yàlla sun boroom, bi mu waxee Yàlla sun boroom na ko dama bëgg nga musal ma ti làmmiñ. Mu ne ko Muusa, man sax mucc ma ti làmmiñ ba lay musal ti làmmiñ. Xaw la waxee Yàlla. Mu ne ko mucc ma ti làmmiñ ba lay musal ti làmmiñ. Waaw, te ab yenente moo ko wax loolu. Loolu tax ci nit kuy dox ku ne li mu leen xelal, looy man di ñaan ñaan, na nga ñaan wàllum cat ba pare. Waaw, ba nga xam ne lu ñëw du dugg.
Du dugg.
Waaw, ndax cat baaxut. Waaw, ndax mooy làmmiñ. Baaxut, day yàq nit. Waaw, beneen bi si topp, wàllum fubal, wàllum xoo. Loolu tamit yor naa si ay xar baax, dama si liggéey. Waaw, wàllum xoo damay ngeemu équipe bi. Ngeemu ni ngembe mbër noonu laay ngembe équipe bi.
D'accord.
Su ma la xasee ba ngeemu, kenn du la dóor. Man ngaa niil nag moom wala nga dóor. Waaw, waaye dóor la du yomb, incha allah rabbi. Du yomb de, incha allah. Waaw.
Incha allah.
Dama koy liggéey liggéey bu wér.
Am na solo. Am na solo bu baax a baax a baax. Gis ngeen ko, ki nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndiaye Njare, moom la ñu àndal ci émission bi. Macha allah, am ay cangat yoo xamante ni itam daf koy joxe. Dolli ñu ci xeet benn xeetu cangat rek.
Waaw, càngat yi may joxe.
Waaw.
Pour ma wax la secret wala ma dolli la?
Dolli ñu yeneen xeetu cangat, parce que wax nañ fi ubbeeku, wax nañ fi cat.
Waaw.
Wax nañ fi ku la laal yàqu, ndomba yooyu.
Waaw.
Ak ndomb ak njare geeg yooyu. Am na yeneen xeetu cangat yoo xamante ni yaa ngi koy joxe, ba ci concours sax joxe nañ ko.
Waaw, amaana yeneen xeetu cat càngaay yoo xam ne yooyu ci wàllum falu politique la jëm.
Politique.
Waaw, te politique la jëm. Yooyu ci ñi def politique ci ñoom la baax.
D'accord.
Waaw. Loolu ñu ngi koy liggéeyee renu gis, renu kàdd, renu sump. Waaw.
Moom dañu koy liggéey jafewul.
Waaw, no jafewut, waaye Ngi kàdd sump, waaye na nga koy jëndee moo jafe.
nag kàdd sump.
Garab dafa am yoon.
D'accord.
Pour nga say def la nga say ñaan mu nangu, il faut nga am foo koy jaarle, waaye du da ngay àgg rek dagg gas jël. Dafa am yoon de.
D'accord.
Waaw, yooyu dañ koy liggéey tu ku bëgg a falu ti wàllum politique yu demee noonu. Ñaan yooyu ti yooyu la jëm. Waaw, benn bi si topp, am na benn interview bu ma defoon jamono yee jàll.
Waaw.
Waxoon naa ko ci benn télé. Boobu da ngeen nag dégguma si dara. Waaye li ma wax li fu leer naa ñi la. Boobu damaa tëju woon dugg xalwa. Bi ma duggee xalwa ma jëlaale si ñett ñoo xam ne dañuy yëngatu wàllum politique ci maire Dakar. Waaw, bi mu leen xoolee ba gis ko, benn ab sarax laa si gis, ñoom ñett ñooñu, ku ko si njëkk génnee da nga jël maire Dakar incha allah rabbi. Waaw, ku ko si njëkk génnee da nga ko jël.
Sarax bi lan la?
Waaw, sarax bi day nekkul sarax bu jafe. Te ku koy def man ngaa defal sa bopp. Waaw.
Na la woo rek.
Waaw, su ma woowee ma wax ko mu defal ko boppam. Man loolu laa soxla, waaye soxlatuma si leneen.
D'accord.
Waaw, ku ko si njëkk a def incha allah rabbi da nga ko jël.
Da nga jël maire Kon nag mu ngi noonu, top c'est parti.
Da nga jël maire bu Dakar.
Ñi koy xëccoo bari nañu, macha allah fa tabarakallah. Kon ku ko jëkk a woo ku ne, wala sax sa nit na la woo, na ko dégg te yéene la jàmm, yéene la ko. Su ko defee mu woo, mu wax ko ne ko na ko woo, mu wax ko sarax bi nga xamante ni moom lay def.
Su ko defee mettiwul, mën nga ko defal sa bopp, moom la wax. Kon sàkkuwu ci dërëm boo xamante ni moo jëm ca moom. Nga daal di def sab sarax rek, daal di jot li nga xamante ni moom ngay xëccoo. Lan ngay tàggoo mbokk yi, sëñ Cheikh?
Waa, léegi dafa am yu ma si bëggoon a dugal.
Muy ban?
Waaw. Wàllum benn téere boo xam ne ci cat lay suyee.
Ci cat.
Cat. Kooku loolu rek lay lii sa yaram. Lay téye sa yaram. Mii ma ne maxu muy mën a football rek. Kenn ku ne ak fa ngay taxaw di suyee. Muy dox. Noonu la gàllaaj di doxee te yaram. Téere boobu cat ci cat rek lay dox. Waaw, soo ko takkee, incha Allah rabbi, cat du la dugg fenn fenn fenn. Waaw, cat du la laal fenn. Bi si des, wàllum gudd fan. Waaw, wàllum gudd mooy mujj sag maas.
Mujj sag maas.
Mujj sag maas ak ab sangat la. Boobu sangatu njare la tamit. Moom laa ko tuddee. Ndax ci sekkan njare la bokk. Man maa koy liggéey. Sum la ko joxee, incha Allahu rabbi, sag maas yaa suy mujj.
Incha Allah.
Waaw, incha Allahu rabbi. Sangatu njare la. Waaw, moom laa tuddee mujj sag maas.
Daal da ngay gudd fan.
Waaw, te wàllu gudd fan lay dox. Te li may waaw te li may wax nii nag, am ñoo xam ne ku amul xam-xam, soo ko déggee am nga na ne noo koy mën a jàngatee. Waaye mag njëkk ña xam ne li may wax nii am na.
Dëgg la.
Te alxuraan la nekk. Te maa ngi secret bi.
Da ngeen a fonk cosaan.
Te sama li may wax nii, samay baay mën nañ see jot wala ngi dégg ma, te su boobaa dana xam ne li may wax dëgg la.
D'accord.
Waaw, secret boobu maa ngi ak moom. Incha Allah rabbi, ku ma ko defal, sag maas yaa si mujj.
Incha Allah.
Incha Allah.
Ah waaye yàlla nañu ko Yàlla defal, waaye yàlla nañu ko Yàlla yombalal ñun ñii. Ndax bu nu sanoon, wax dëgg Yàlla, yàgg fi lool sax fi mënta nekk nag, waaye sañ nañoo ñaan Yàlla yàgg fi. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barki yonent bi.
Amiin.
Lan ngay tàggoo mbokk yi?
Waaw, di xanaa di lay sant bu baax, di lay gërëm bu baax a baax.
Jërëjëf.
Di ñaan laat Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiir mu yàgg fi lool ànd ak wér. Waaw, bi may doog commencé émission bi nag, li ma woon sama waajur wu góor, dama noon naa bàyyi ba jeexantal bi. Waaw, Sëriñ Ngunda Njaay, maam Saliou Fall Ngunda lu tudd. Doomi Sëriñ Ousmane Ndiaye, Sëriñ Ousmane Ndiaye doomi Sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Sëriñ Ngunda Ndiaye mooy sama papa. Maam Jee Fall borom Daaru Xafoor, taawu maam Saliou Fall, moo jur sama papa.
Macha Allah.
Waaw, moo jur sama papa.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi koy nuyu baax, di koy siyaar, di koy ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér. Du nuyu si Abdou Khadir Ndiaye, sama xarit, sama mag, sama baay, sama lépp. Maa ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu ànd ak wér, mooy xalifa Sëriñ Daaru Asan Ndiaye.
Amiin, amiin.
Waaw, di fas yéene Yàlla lépp lu ñu fi wax rek, ñu dégg ko mu nekk seen njariñ. Képp ku fi ñëw rek, ma ñaanal la ñaan ko xam Yàlla suñu borom dana ko nangu te barke Sëriñ Tuubaa, barke Sëriñ Daaru Asan Ndiaye. Jërëjëf.
Jërëjëf. Sëriñ Cheikh Ndiaye Njare moom lañ fi dalaloon, bokk ci waa kër Daaru Assane Ndiaye, dib sëtam direct, ñaari ñaar rek dox ci digganteem ak Daaru Assane Ndiaye. Macha Allah, la ca maam sët a koy jël. Ni ma leen ko waxee, numéro baa ngi noonu: 76 la 367 57 98 wala 78 475 27 82. Ngeen fekk ko fii ci diwaanu Cambérène. Numéro itam am na WhatsApp, ndax day jëflante ak waa bitim réew ci lépp loo xamante ni dafa jëm ci wàllu ñaan. Macha Allah, sunu chauffeur bi ñu ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral, Yàlla teg ko ci yoonu jàmm ak salaam. Képp koo xamante ni da nga bëgg visa itam, yaa ngi.
Maa ngi jégalu, maa ngi nuyu ki ma ñawal lii, ki ma solo lii.
Ay waay ji.
Waaw, ñaw bi rafet na trop, macha Allah.
Moom kay cat laay bañ mu dugg la.
Saaren Fashion la tudd.
Saaren Fashion.
Waaw, ma nga toog Colobane, marché Gambi.
Waaw.
Waaw.
Jërëjëf.
Maa ngi koy nuyu baax, di koy siyaar.
Saaren Fashion, sama ñaw na ñëw. Mu ngi noonu. Maa ngi koy gërëm, di ko sant, di gërëm képp koo xamante ne àndoon nga ak ñun, rawatina sunu technicien du jour Libaas, ma koy nuyu bu baax a baax, di nuyu topp nekk fële ca Sunugal 24, di sunu patron. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu personnel bi yëpp. Rendez-vous incha Allah très prochainement ak beneen gan ci biir Kër Mbayang. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, fi amaanillah, jaa ngeen jëf.